Ñëw ci premier point bi, muy Bouba Ndour ci boppam. Xam nga ñu bari dañuy yaakaar ne da nga am problème sax ak waa kër googu noonu la, te fekk amoo ak ñoom benn problème. La ñu def bu ko ñeneen defoon ni tamit ñu wax ak ñoom na ñuy waxee ak ñeneen. Ndax xoolal ku mel ne Bouba Ndour bu mënee toog ci télé naan sama doom ku ko jéng danga may rey wala ma rey la. Waxoon naa ko ci sama publication page Facebook Oustaz Makhtar Sarr. Ma ne ko Ngor si Ndour nee na ku jéng doomam danga koy rey wala mu rey la. Ma ne ko ñu ni tamit ñu ngi lay wax ne la koo fi fecciloo doomam, bu fekkee kay fecciloo fa ngay fecciloo doomam am na fayda, danga koy rey wala mu rey la. Yow mënoo jàpp doomu de jàmbur yi di leen fecciloo ci seen Petit Gallé. Wax naa ko ca ndoorteel wax ja ne fu ñu jàppee Xaadim Gueye dañoo war a jàpp Buuba Nduur, jàppaale Ngóone Nduur. Ndax bu fekkee dañ ne dañoo jéng xale yi, seen tànk lañu jéng, Buuba Nduur ak Ngóone Nduur ñoom xelu xale yi la ñuy jéng. Ndax mënoo jël ay xale yu ndaw di leen fecciloo, di leen exploité. Soo waxee ñu naan loi bi dafa tere exploité xale, xanaa sëñ daara yi rek ngeen ci ciblé. Ku mel ne Buuba Nduur da ngeen ko bàyyi ci réew mii mu lëmbe ko, moog Ngóone Nduur jël xale yi di leen fecciloo ci seen Petit Gallé, tënk seen xel yi. Jéng boobu moo gën a grave ci jéng yi, mooy jéng xel. Te ñoom loolu la ñu def, jël ay xale jéng seen xel. Mooy xale boo xam ne mi ngi war a jàng, mi ngi war a am lu mu tekki ëllëg ci réew mi, nga jël xale boobu di ko former muy roy am mbandkat, di wëy na muy wëyee, di fecc na muy feccee, nga former ci aw nit ñu asaru. Xoolal ku mel ne Maam Jaara, nga xam ne ñoom Buuba Nduur ñooñu ñoo ko formé ci seen Petit Gallé. Turam wu sell wu màgg woo mu am fii lañ ko jëlee Sénégal yóbbu ko bitim réew, mu bokk ci benn clip boo xam ne la mu sol sax am naa kersa pour wan leen image bi na mu ñaawee. Njiit laay li jigéen di jiitloo képp ak soutien moom la sol, moom Maam Jaara boobu noonu la nekk ci benn clip ca biir tubaab ya, moom dong moo fay nit ku ñuul, moom Maam Jaara di fecc. Te kan moo def loolu lu dul Buuba Nduur mi toog naan ko jéng sama doom ma rey la. Yow it koo fi fecc loo doomam da nga ko war a rey wala mu rey la. Bàyyi leen seen ñàkk jom gii nii nekk ci seen caaxaan yu bon yi. Ndonga daara yi toog, sëñ daara yi waxuñ leen dara. Bu nga leen neexee ngeen tëb yéen ne yéen a ngi attaqué waa daara. Yow da nga war a am tus loo wax ci ay xale lu ñu leen di def. Yow xale yu bari ci réew mi yaa leen yàq, fecc loo leen, jàngal leen lu bon. Yow sa doom kan moo ko soxla? Philips. Omar, wan ma photo Philips, ñu xool Philips. Xool leen ndeysaan Philips mi ak bongoom, xaw ma bongo la yor, xaw ma lu mu yor nii. Léegi yow sa doom jii nii seytaane jéng ko bu yàgg, nga naan ko ko jéng ma rey la. Yow sa doom ji ñu jéng ko, nga war a jéem lu dindi sa doom ji ci jéng yi seytaane jéng ko.